Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan Soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina, wóor na yaa nu jox Seyxi Bamba Jaara ma Jaara.
Daaru Minane Express ak Serigne Mountakha Mbaye, lépp lu ngeen itteewoo si wàllu décoration, plafonnage, barab bi moo ca gaaw mbokk yi. Daaru Minane Express ànd ak Académie Minane ci Màggal Poroxaan édition 2020.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Poroxaan, ci kër Serigne Touba, kër Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ànd ak Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Mouhamadul Maamoun moom Serigne Ibrahima Mbacké Ndar moom maam Cheikh Anta. Mu fas yéene doon ñëw nag, doon indi liggéey bi nga xam ne waajuram wa, sëriñam ba, Serigne Mouhamadul Maamoun da ko sosoon, muy jaayante goo xam da ko jaayante woon ak sëriñ bi, ni ko sëriñ bi waxee léegi ci kàddu yi ci biir. Seet ko ba mu doy ko digganteem ak Sëriñ Touba, mu fas yéene ànd ak moom ab liggéeyam lépp, mu jaayante ko digganteem ak Sëriñ Mountakha di ko ko defal. Loolu bokkoon ci liggéey bi nag, bu ñu masaan toll ci waxtu yi, mu am xéewal bernde yoo xam ne da koy def, fagg ko ba na mu war a mel, mu indi ko teg ko ci loxoy sëriñ bi, jébbal ko ko. Loolee nag ñu koy ñaanal moom Sëriñ Mouhamadul Mamoun, sunu borom dolli ay leeram fa mu nekk ca liggéey bi nga xam ni moom la daal liggéeyal Sëriñ Touba, sunu borom defal ko ko mu doon tuyaaba ju ko fay fekk. Taawam bii nag ñu ngi koy ñaanal moom it, suñu borom yokk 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 aw fanam, guddal fanam lool, wéral ko moom njaboot gépp, ba liggéey boobu foofee baayam tegoon tànkam, way juróom wa tegoon tànkam, fa la fas yéene rek teg tànkam. Loola taxoon mu ñëw ngir indi liggéey boobu nga xam ne moom la Serigne Mouhamadul Mamoun doon indi di ko jox Serigne Mountakha ci waxtu wi saa yiñ fa tolloo. Kon nag du ñu sori, dañuy bàyyi rek kàddu gi ak sëriñ bi, Sëriñ Sidi Mbacke, mu joyal ay kàddu yu cantam ak kàddu yu ngërëmam ci mbokki taalibe yi nga xam ne moom la àndaloon di def liggéey bi yépp.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñuy seetaan yëpp, di ñaan suñu borom boole ñu defal tawféex te suñu yaakaar ji, suñu wasila ji nga xam ne moo waraloon tey ñuy def xéewal yi, ñuy ñaan suñu borom dolli leeram te taas ñu ci barkeem. Waaw, xanaa dañoo ñëwoon di feddali laxasaay bi nga boo xam ne amoon na ko ci diggam ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Saa yu màggal Poroxaan jubsee ba desi fan, mu togg ay xéewal, ay bernde yoo xam ne dana ko indi ngir jàppale ko ci gan ñi. Loolu nag moom lañ doon yeesalaat, ndax xam ne ni lii moo di ak bëggam, moo tax ñu dàkk ko di ko def ci bis bi. Moo jaar ci ki nga xam ne moom la ñu daa booleel saa yu ñu fi yebalee at mu jot, muy Serigne Cheikh Mbacke Abdou Latif, teg ko ci loxoom mu jébbalool ñu ko sëriñ bi. Kon nag duñ def lu dul sant ak gërëm mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp ñoo aju ci waa kër Serigne Modou Mamoun, nga xam ne booba ba léegi ndigal luñ leen jox ci mottali yéene sëriñ bi, duñ ci xàmmee guddi, duñ ci xàmmee bëccëg, duñ ci tàyyi, seen alal du ko fekke. Ñi ngi sant ñëpp, képp koo xam ne rek def nga ci sa alal, def nga ci sa dërëm, def nga ci sa jot, def ci sa doole, ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Rawatina ak soxna yi nga xam ne ñooy suñu waajur ànd kook ñun, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan xéewal gi nga xam ne jëlee nañ ko fi ci sëriñ bi, yàlla na ko suñu borom wasaare ci njabootuk sëriñ bi yëpp. Njaboot gi mooy njabootuk deret gi ak taalibe yeeg ñëpp. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm, xanaa di yeesalaat suñu pas-pas ak suñu pastéef. Lépp loo xam ne sëriñ bi tàmbali woon nañ ko, fas nañ ci yéene xar suñu tànk tubéy ba fu mu ko bàyyi woon ñu def suñu kemtalaay kàttan ba yokk ko. Waaw, kon ñu ngi sant taalibe yi di sant ñëpp, jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Mbokk taalibe yi, loolu mooy li ñu taxoon a teew fii ci kanam Serigne Touba, Serigne Mouhamadul Mountakha. Dégg ngeen ko noonu ko Serigne bi waxee, Serigne Sidi. Ñu koy ñaanal ñun mboolem taalibe yëpp, sunu borom dëgëral ko, kattanal ko ba noonu mu ko waxee, yéene ji nga xam ne am na ko ca mooy yëggale liggéeyab Serigne Touba bu mag bi nga xam ne way juróom wa sumboon na ko bàyyi ko fi, mu yeggale ko fi. Te it wér nañu ne incha Allah dana ko yeggale, ndax lu mu amoon ngërëm la. Serigne Mouhamadul Mountakha seedal na ko ba tàyyi ngërëmul Serigne Touba. Li ci xew ci diggante bi, ci bi xew-xew bi amee ba ni ko ngërëmul Serigne Touba fekkee fa mu ne, loolu duñ ci dikkaat, ndax Serigne bi moo ko waxal boppam tawfeex yi nga xam ne am na ko ci moom. Te nee na loolu dara waralu ko lu dul pas-pasam bu wér ak pastéefam bu wér moo tax mu am loolu ci moom. Kon nag ñu ngi koy dolli di ko ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem, yàggal fi njaboot gépp, yàggal fi Serigne Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, ba naal yi mu naalal lislaam yëpp mu amee ko na mu ko bëggee te ànd ko ñun ci barkeem Serigne Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.